Maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar, waaye leen jot li nuyoob Cheikh Mouhamadul Mountakha, di boole nuyoob Sëriñ Moussa Nawel suñu jëwriñ. Sëriñ bi di nuyu taalibe yi rek, di leen jaajëfal ci bokk gi nu bokk yittewoo liggéey bi, te liggéey bépp di liggéeyu sëriñ bi rek. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, di siyaar ñëpp. Waxaat ay kàddu nag yoo xam ne naka jekk ci ndigalul Sëriñ Moussa Nawel sama jëwriñ laa koy yëkkatee, te loolu mooy bu delloo ci programme sëriñ bi ci ziyaare yi ak waxtu yi ak bis yi. Naka jekk sëriñ bi day def ne liggéey bi rek mooy yitteem, waxtu wu ne day wax nan ne ci liggéey bi wala nan dem ci liggéey ba. Liggéey bi nag boo ko waxee mooy ñëw ba kër Sëriñ Touba, toog feek tay daayira yi ak sëriñ si ak taalibe Sëriñ Touba yëpp ci gàttal, waaye mën a jóge boo ñëwee fekk ko fa, mu jëflante ak yow, waxtaan ak yow, ànd ak yow liggéey bi, loo am andi ko jox ko mu defal ko ci liggéey Sëriñ Touba bi. Ci biir loolu nag léeg-léeg mu toll diggante yoo xam ne li muy wax mooy dama bëgg bokki taalibe yi, rawatina ñi yor ay daayira, jéggal ma, muñal ma ba waxtu sàngam. Xam nañ ne coono yi bari na ci moom lool. Biñ jógee Magalu Tuubaa ñëpp gisoon nañ coono yi doon jànkoonteel, bañ jàppoon ne fan yooyu day noppalu, waaye waxtu wu ne mooy na nekk ci liggéey bi rek. Ba gàmmo, biñ gàmmo ba noppi ñu séntu ne day noppalu, mooy nan ne ci liggéey bi rek. Am yu nekkoon ci kanamam, mu ne nan nekk ba weesu yooya, mooy tàmbali gi ñu waroon tàmbali liggéey bi daara ji université bi ak ubbi gi ñu waroon ubbi Ila Touba bi. Mu ne woon kon bu ñu weesoo gàmmo, weesu ubbitali, weesu ubbite gi, weesu teg xeer wi, kon nag ñu door a xool nu ñuy def ba taalibe yi may ko as ndiggante mu noppalu tuuti. Moo tax muy biig nag ci àjjuma ji mu ne tàmbalee tey jii ci gaaw bii, daa bëgg ñu may ko diir ñaari ay bis, te mel ne gaaw tey bi mooy 22 fan ci décembre. Mu mel ne kon décembre des na ay bis, mu mel ne janvier des na ay bis, waaye daf ne da caa tegoon na ban àgg ca ba xam, ban àgg ca ba xam mooy buñ ci àggee mën naa jeex ca booba, wala dara mën na caa dolliku. Waaye li gën a wóor ci gën a wóor, ku ko mën ngay bàyyi ba ginnaaw 15 janvier nga door a tàmbali am sa programme, ndax loolu mooy ñaari ay bis wala ñett. Ñaar yi mooy 8 janvier, bu dee ñett nag mooy doon 15 janvier, te ñett yi moo gën a wóor, nañ jàpp loolu. Loolu la ne woon nañ ko jotale ñëpp, ñëpp dégg na ko. Kon ndigal laa ngi noonu, nan ko fas yéene jëfe noonu, may ko mu nekk ci ak ay xalwatoom wala ay xalawaatam, ci fu mu ko bëgg a defee defee ko fa, ñu may ko fa mu ne ci sagoom, ne ci dalam, du àggale yami àggale, ndax te nu xamandoo ni waxtu àggale yami àggale, liggéey bi rek ne ci kanamam, liggéey bi rek ko ñor, day del si waat nu ànd liggéey bi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.